Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki jullit, bokki taalibe yi, seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou moo ñëwaat ci émission yeete, di nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp ci As-Samadiyya TV, As-Samadiyya Groupe Média, banqaasi As-Samadiyya yëpp. Tey nag ñu ñëwaat ci yàquteel jamono. Jamono buy yàqu du seet seet dara kalaate ñu ne jamono daa yàqu. Déedéet, nit moo am ay éléments yuñ composé wala boog yuñ tegale ci moom yoo xam ne foofa la jamono di jaare di yàqu. Cër yooyu nag, làmmiñ ca la, bët ca la, nopp ca la, loxo ca la, tànk ca la. Yooyu buñ fexee ba mu baax, jamono dana baax. Suñ ca sàgganee ba mu bon, jamono baaxut. Nañ tàmbalee ci bi ci gën a doy waar, muy làmmiñ. Jamono léegi ji ŋàññi koo xam ne jotewu leen dara, ŋàññi koo xam ne waxuma la moom waaye lennam wala kennam mën na laa faagaagal ci lu gaaw. Nga toog di ko ŋàññi ci saw làmmiñ, ndax lan? Làmmiñ wi ab yara ko waroon a téye. Ginnaaw bu ko ay bañ téyee, ay tuñ téye ko, am xel a ko waroon a téyewaat ginnaaw bi. Bu xel mi téyee dëgg dëgg fi mu war a téyee, tuñ mi du ŋa ba bañ yi di may làmmiñ fu muy waxe. Xel moo tam li ko mën a téye mooy ay teggin. Bu fa ay teggin nekkul, xel ma deesu ko téye. Nit ki lu mu xalaat ñeme na ko wax, lu nekk ci xelam ñeme na ko wax, ñeme naa sëpp nit lu nekk ci àdduna, ndax du xalaat, ndax amutum xel. Ndax li tax amutum xel mooy amuti teggin. Mbokk yi, borom xam ne dañ ne lisaanuka asaduka in atlaqtahu qatalak. Saw làmmiñ mooy saw gaynde, boo ko boyolee mu rey la. Ku ne xam ne ne gaynde kat, ka ko moom ak ka ko moomul ñoo bokk ci takk ba mu dëgër. Gaynde xamul boroomam, du fóon, du maccitu nii yeneen mala yi def tàmm ba xaj bi daan baw, bu gisee boroomam day bàyyi baw, mbaa muy màtte, bu gisee boroomam dootu bàyyi màtte. Gaynde xamul loolu. Gaynde moom ka ko moom ak ka ko moomul ñoo bokk yem ci gaynde, téye ba mu dëgër rek takk. Làmmiñ it noonu la mel, ka ko moom bu ko téyewul takk ko ba mu dëgër mën na koo rey. Moo tax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wax ci nax ju ne: awwit lisaanaka qawlal xayri tuxda bihi inna lisaana lima awwatta ya'taadu wala tuxda bihi. Mu ne na nga tàmmal saw làmmiñ aw yiw, soo ko defee da nga am xeej ji, da nga am sens, da nga am cër bu rëy a rëy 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 ci làmmiñ. Te kooku mooy kii wax lu mu xam, téye làmmiñam, bañ a bari wax, te lépp lu muy wax di lu am njariñ. Su noppee am njariñ mu noppi. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm bis pénc, looy wax nanga ko xam. Soo gisee loo xamul nga noppi. Noppi googu nag tëkkale wuñ ko waxu yiw. Dañ ne soo waxee aw yiw ba yiw wa jeex te nga nar a wax ay, noppil. Aw gi du awi dendale. Làmmiñ moomu nag kon ki koy jaarale fi mu ko war a jaarale, dox ci mbokk, zikkar ci, jàng ci alxuraan, jàng xasida, waxtaan ak say mbokk ci lu leen amal njariñ, dénkaane, digle, loolu mooy jëfi làmmiñ. Tuxda bihi qawlal xayri. Waaye nag Sëriñ Tuubaa da caa tegaat ne bu dee aw ay itam del xool la nga ko ca jox, lu mu tuuti tuuti dana ko ëcc ëcc ëcc, yokk ko yokk yokk ba mu ne gàññi. Ki tam ma wax ab safaan fi ne mënta wax yiw wala du ca yàgg. Li ko waral mooy safaana ko gënal rambaaje, yàqub der, tooñ ciw làmmiñam, wax nit loo xam ne dara wóoru ko ci, buñ ko taxawaloon ci justice du ko saxal. Loolu daf koy tàmm. Noonu lay mel, day tàmm jëw, tàmm jaxase ay nit. Li ko waral mooy ay wim tàmmal làmmiñam ci la làmmiñ wa di yokk ba ci kii fakkastalu naan astaxfirullah wala mu naan laa ilaha illa wala mu ne cheikhul xadim, kooku fi da ko tàmm. Mais am na koo xam ne bu fakkastaloo la muy tudd kenn du ko mës a dégg, fa mu gën a ñaawe lay dagg. Ndekete làmmiñ moom li ma awwatta yaataadu, li nga ko tamal rek lay tàmm. Kon benn élément ci nit ñu koy tuddee làmmiñ, li ëpp ci jamono léegi jii taxaw ci réseaux sociaux yi di ñépp sa gémmiñ di dugal ci shabaka alamiya, muy benn réseau boo xam ne adduna bépp ko bokk.
Nga sànni ca wax joo xam ne ci kilifa, moo xam kilifa ga kilifa diine la, moo xam kilifa ga kilifa aada la, moo xam kilifa ga sax ku yilif ay waa këram la. Ndax fi ni kilifaa ngi tàmbalee ci rek yaag diw. Diw moom bu la defee kilifa rek yow kilifa nga. Yii yëpp di ay yàqukaay yoo xam ne borom làmmiñ wi bi muy boyal làmmiñ wi yëgul ne moom mi ngi yàq adduna yi jaambur joo xam ne mi ngi koy yàq dans la vie madal xayaat, muy fekk kookaa ngi dund ab dina mi ngi yàqu. Te moom bi mu ko defee ba noppi, bu fekkee mer la, mer moom kat fi ne mën naa jeex ba mu génn ca set ca wecc, waaye nag fa mu ko dugal moom wax jaa ngi ko fay xaar. Mën naa dem ba jubóog kam ko doon waxal ba tuubal ko ba kooka baal ko, waaye wax ja ma nga ca jaww ja, ñu enregistré ko, doomi kooka di ko dégg, bokk kooka di ko dégg, ay xaritam di ko dégg, ay noonam di ko dégg, ñi juddoogul nar koo dégg. Mbokk yi, làmmiñ ko ndekete Sëriñ Tuubaa nee na nanga ko tamal waxi yiw te bañ koo tamal waxu ay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.